Signature bu maire bi war a def nekk ci kaso bi moom moo tere ñu jot ci ba ci ñoom ñu ngay ña ngay teg baaraamu tuuma ki nga xam ni moom mooy juge bi, ni moom moo tere jotuñu seen ay salaire ndax signature bi moom moo ko bloqué.
Mais xam nga loolu itam responsabilité gouvernement la. Parce que war nañu def ay préalable yoo xamante ni bii ki nga xam ni simple liggéeykat la, mënut a nekk victime ci seen maire bu ñu arrêté. Parce que loolu leneen lay doon te leneen lay niru xalifa. Moo tax nag li doxul, maanaam li teguwul ci yoon dafa bëri. Ki nekk ci kaso bi am na droit, am na lu ko yoon waajal. Ki nekk ci biti am na lu ko yoon waajal. Mais kenn ku nekk nañu la jox li lay yoon waajal. Maire bi arrêté nañu ko, ñu jàpp ni politique am na ci. D'accord, ñoom loolu ñoom dong la concerné. Mais maire bi moom mooy signé kayit bu tax ay nit lekk, kayit bu tax ay nit naan. Maire bi mooy signé kayit bi tax nit ki dem fayal doomam inscription. Mais donc loolu ñoom dañu ci war a veiller de telle sorte que waruñu koo xañ ay prérogatives am yi nga xam ne dafay impacter kenn kenn benn nit ci société bi. C'est-à-dire loolu moo lay wan jaay doole gi ñu nekkee Sénégal. Doxalin wu méngoowul ak dëgg wi ñuy dox te kenn du ko tudd. Parce que au moins damay faral di wax wax boo xam ne nee naa gis nga ñiy àtte waroon na bokk ci seen stage ñuy ñam kaso, def un mois de prison pour bokkewaale ko ci seen stage. Dina am lu mu def ci ñoom. Gis nga téye nit dafa metti. Da ngay téye ay activité am, téye nit Yàlla doo nga doy na ci feebar ak dee. Mais téye nit ci détail, détail kenn du ci téye nit. Alaysa allahu bi ahkamil hakimin. Détail kenn du ci téye nit. Boo téye nit ki itam, mais bàyyi ko ay sañ-sañam. Mais imaginez ñooñu doon def manifestation, dañoo dee soog a wax. Liggéeykat bu fayeekuwul pour benn signature, benn signature boobu moo arrêté lu nit bëgg a impacté lu ëpp 100 personnes. Mais loolu ndax lañ ci réew bu normal? Te boo ko dénoncé ñu naan la ay da nga contre kii, da nga contre kii. Xoolal ku doxee doxewin bu tax ñu xool sa ginnaaw, ñu xool sa ginnaaw. Sénégalais nag dafa bëgg lu yomb ba du eggale léeb bi. Dañu ne kuy xool sa doxin wu ñaaw dalaa féete ginnaaw. Déedéet, yenn saa yi tiitaru féete kanam mën naa tax na ngay doxee soof ba ñi nga woon ginnaaw ñu nawloo woon dañ lay mujj weddi ndax na ngay doxee soof. Loolu mooy eggale léeb bi. Mën ngaa jiitu saw doxin, ku la bañ féetale ginnaaw ba sikkal sa doxin, mais mën ngaa jiitu itam na ngay doxee soof ba ku féete ginnaaw sikkal la te bañu la woon. Nañu bàyyi nit ñi ak seeni ay liberté. Boo waxee li jaadu ñu ni da nga contre, da nga bañ, kii opposant la, kii lii la. Nit ñi politique guñu, amuñu sax temps boobu. Mais boo arrêté nit ki ci wàllu politique te mu nekk ku ñu faloon comme ni ñu la fale, bàyyil xel ci ay man-manam lu boo ko jëlee da ngay gaañ ñi ci des. Waaw, bu ñu bëggee def leneen nañu ko assumer. Dañu bëgg révoquer ay maire, dañu bëgg a yóbbu ay délégation spéciale. Lu ci mën di am, lu ñu ci def fan wa du gudd, parce que élection day am 2024. Li leen fi dese 5 mois la toll mbaa muy yës ko. Bu ñu fi bàyyeekoo, ki fiy falu su ko neexee mu annuler toutes les mairies yépp, def ay élection. Kii falu, assemblée nationale day jeex, bu ko neexee itam mairie yi day jeex, ñu def élection générale. Lépp mun na nekk, parce que yow jamono ji nga toogee ni la man-man jàppandale ngay jël décision te kenn du ko dindi, la yoon di jàppandale ki lay remplacer muy jël décision ci sa kaw te doo ko dindi. Nañu doxal yoon. Ñii di manifester nii, am na ñeneen ñu war a manifester waat ci même situation boobu. Booy tëj nit ndax politique, yéen a xam, mais bul loraale ay nit. Père de famille buy liggéey ci maire yi, non seulement seen salaire yi tuuti na, seen statut yi baaxul. Bi Macky Sall faloo 2012 ba suñu joon Yàlla tey, ñu ngi leen di dikk wàllu statut bu baax, tax ñu jëlee gox yi ci collectivité locale di ko woowee collectivité territoriale, indi fi acte 3 de la décentralisation, jële fi communauté rurale, jële fi conseil régional, communaliser lépp de façon générale ak conseil départemental. Loolu ñu jàppoon ni ñoom mooy méthode bi gën pour gën a mën a respecter limitrophe entre les communes ba dootuñu xëccoo ci wàllu suuf, Gën a mën a respecter itam condition wu liggéeykat yi nekk ci collectivité territoriale. Sidiya Ndiaye di ko xeex ba jóge fii pour ñu defal leen benn statut buy wane ni ñoom ay fonctionnaires lañ. Ba léegi du dara luñ ci respecté à part changement wu nom. Conseil régional amatul, conseil rural amatul, commune ak conseil départemental ñoo am. Collectivité locale amatul, collectivité territoriale moo am. Mais après changement wu nom yooyu, lan moo changé? Du ci démarche bi, du ci defar kayit bi. Tey la defar kayit gën a jafe, tey la gën a jafe, yombatul. Kañ la ñu waxoon ni dañuy informatiser collectivité territoriale yi? Ñi ko jot a def akas néew, trop informatisation kese la, ça reste beaucoup, parce que boo ko informatiser, war nga mën a toog fi nga toog sa kër, envoyé benn demande, ñu defal la sa kayit, wax la date booy dem jëli ko, nga dem nga jaar fekk ko ci buntu ba jël ko. Ñun dañoo bougé gul. Yooyu yëpp nag di ay lacunes yoo xam ne moo ñu tënk ba noppi, nga ciy boolewaat téye maire ba noppi téye signature am. Léegi ñi muy fay nag fu ñu jëm? Caaxaan baaxul.